Waaw, amee internet yu Dakar Buzz, ni ma leen ko waxee rek, ba tey ñi ngi ci li nga xam ne mooy guddi Faramareen bi nga xam ne moom lañ woote fii ci Gambie. Muy loo xam ne yaakaar naa ni ñi namoon baal ñëpp actuellement ni seen tànk yaa ngi xasan. Malick, ma fekk fi nag kenn koo xam ne nag man dama ko bëgg, dama ko fan quoi, muy suma xarit, muy Rango. Xam nga ngeen namm ko nag, waaye xam nga man Fadel maay wër di loxo ci ñi nga xam ne dañoo réer ba fexe ba génn leen. Xam naa jeex la de nag, mais Rango, lu balaa dara xew mooy foo de laa lay njëkk a laaj.
Ah.
Foo de laa lay njëkk a laaj.
Waaw, man maa ngi fi rek, maa ngi si dëkk bi, mais di profité di nuyu waa Dakar Buzz yëpp, ah, di leen jaajëfal si liggéey bi tamit.
Tey lu waral teewaay bi tey fii ci Rango ci Gambie?
Man li waral teewaay bi mooy que man ak Wally Seck dañu yàgg depuis jamonoy penc mi la, depuis jamonoy buuxante ci kanam ñu nga fa woon. Ñun ku ñu xam-xam ne ay doomu Wally lañu, dañu bëgg Wally te Wally fees suñu xol, moo tax fu mu woote ñu fekk ko fa. Moo waral suñu teew Gambie tey, fas yéene koo jàppale.
Ñi la nam mën a gëj la gis tey, lan nga leen di wax? Parce que yow da ngaa de ci xolu nit ñi, lan nga leen di wax?
Waa, di leen wax nañ ma xaar rek, maa ngi ñëw bientôt si yu am solo, comme nu ma leen ko doon waxee temps yi. Di leen wax ne que nag dara du yomb, xam ngeen ma, man maay Rangu noow du xam ngeen loolu, kon dara du yomb. Waaw, may ma li maa la ko ñaan, damay daw.
Ñaanal ma rek. Ñaanal ma rek. Ñaanal ma rek. Damay dugal sama loxo. Ma Njaay, nuyu naa.
Maa ngi lay fay.
Mbaa am nga jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax.
Duñ la wax sax lu waral teewaay bi, ndax yaag Wally samedi ak dimanche la, bis doxu ci. Mais dem di gis yéen ñaar ngeen yéeg ci kaw chaîne bi, def prestation bu doy waar boo xam ne loolu lu ngeen répété la wala lan la?
Waaw, moom ku ne xam na ni sama mag la te ñoo bokk ndey ak baay. Coono ko jur, Ousmane ma jur, c'est la famille. Saa yu ma gisee ci ginnaawam rek, xamal ni c'est normal, waaw.
Mu teggi ñëpp ne yaay numéro 2.
Waaw, moom moo baax rek, moom mooy numéro 1, maa ngi ci ginnaawam, waaw.
Lan moo la gën a marqué ci Wally?
Waaw, nit ku ñàkk ñaan la nag, vraiment nit ku baax la, nit ku humble, nit ku bëgg ay rakam. Yal na ko Yàlla may jàmm, defal ko jàmm, mu yeggali carrière am, waaw.
Sa digganteeg Dakar Buzz?
Waaw, Dakar Buzz moom sama xarit la. Yal na ngeen am jàmm.
Amiin, barke.
Jaajëf.
Waaw Malick, ni ma la ko waxee rek, li ma naan tey Faramareen bi tey, képp ku la réeroon rek tey gis nga ko fii ci Gambie. Am na kenn koo xam ne nag dafa spécial ci bis bi tey, ñu bëgg ko laaj tey lu waral teewaay bi fii, ndax dina bett ñu bari tey. Nuyu naa la.
Waaw, jërëjëf, ñoo ngi lay fay bu baax.
Tur bi nan la?
Alaaji Mbay Pa Wali.
Alaaji Mbay Pa Wali, tey lu waral
Tur moom Wally da ko soppi, mais naqariwu ma, parce que baaxam ak yaram ak tegginam moo tax ma déplacé Touba ñëw, dawal sama to ñëw ba fii. Wally, li ma bëgg nit ñi xam ko mooy ñu koy jéem a xeex ak yooyu yëpp dañuy solal seen bopp, parce que Yàlla ko def ni mu mel. Wally dama jël ak wanam mën a wayam, mais baax gën ci moom ak yaram ak tegginam ak mën a dimbaleem mën na ko may lu ne. Xol bi mu yor kenn yoru ko, dara jee Serigne Touba Mbacké. Man Yàlla dogal ma bëggal ko sama bopp. C'est que Sénégal nag dañoo tàmm benn baat, baatub dóor. Man du ma kuy dóor, magum jëmm laa, du ma gone, dóoruma ko. Yàlla dogal ma bëggal ko sama bopp te di ko ñaanal fu ma toll nag, Yàlla guddal aw fanam te wéral ko, li muy def nii mu avancé ci, bañ ci arrêté ba faaw.
Bëgg ngeen ko bëgg ci seen relation yooyu ñaar, lan la la jural?
Bari na, parce que bali Wally bi ma ko xamee ak léegi, sama gisee ak moom rek, am na ñu bari ñu may dugal Orange Money, di ma dugal seen xaalis te xaw ma leen. Mbuur rek dem naa fa barki démb, fa laa yendu, ñu may ma xaalis bu bari ngir jëmmam, barki Sëñ Tuubaa.
Moom en jëme personne nag moom.
Ah.
Moom jëme personne, lan ngeen dund yéen ñaar, jëmi boppam?
Liñ dund ma ak moom, c'est que xam nga gise gi man bëggoon naa ko gis, sonn lool, daa dem fu ne pour bëgg koo gis, mais Yàlla dogal moom mu dem ba bëgg maa gisal boppam. Nga xam ne damaa woo téléphone ni ma Wally da la bëgg a gis, ban suur nga bëgg a ñëw? Ma leen dimanche, mooy dimanche suur boobu ñu gisee këram.
Ba ngeen gisee ko lu xew?
Kontaan lool rek. Xam nga dégg nga ma ne awma cardiaque, ndax ma ko amoon cardiaque damay faatu.
Xam nga li jaaxal ñëpp mooy Wally, xale yi ko daan bëgg, tey ngay kilifa pare bëgg ko.
Waaw, moo tax nga xam ne kon Yàlla ko defal lim mel, nan ko nangu kon bari ko ci martal la, puus mu dem, puusul mu dem, waaw.
Coow li am ci diggante ba yeneen artistes yi nag, noo ko gisee yow?
Ni ma ko gisee mooy ñu bësal seen xol rek te xam ne Yàllaa ko def ni mu mel, Yàllaa ko def, nan ko nangu kese, dañuy sonal seen bopp rek. Waaye Wally moom, barke Sëñ Fall, du am tànk ginnaaw, tànk kanam lay am, barke Xaadim Rasul.
Mi ngi lay seetaan, boo amoon loo koy wax, ndax Wally day seetaan Dakar Buzz, loo koy wax tey?
Lu ma koy wax xanaa di ko ñaanal gudd fan ak wér ak ay milliards, parce que li ne ci xolam mu war ko jëf ci jaamu Yàlla yi, ay milliards moo ko man, ay millions mënu ko. Loolu laa ko ñaanal.
Way yi bari nan, ban ci waaye moo la gën a daaneel?
Bi ma gën a daaneel mooy bul taal tabul lakk, boo lakkee dëkk bi tubaab bi jàpp la. Bul taal tabul lakk ak awa du fa awa bu sa ndumbeeg daam ji daal moomay daal.
Demal baal baal bi.
Sama kale bi kenn raxu ko, Wally doo nga ci ne.
Yaa yey de.
Kenn.
Malick, maa ngi taxaw nag suma rak, suma xarit mu Cheikh Mbacke, ñu bokk ginnaaw raay, bokk Pikine. Xës, nuyu naa la.
Maa ngi nuyu sama mag ju baax ji nga xamante dama jàkkaarloo moom bi may li muy wax nii, bi may xamante ak moom dara du dara ba tey sax, dara sax mën nañu wax du dara, waaye nag sant nañ Yàlla bu baax. Ma jàkkaarloo ki nga xamante ni yàqul métier mi, da koy defar comme personnalité. Gis naa yu baax yi muy def, ñi feebar moo leen dem ba fi ñu dëkk, mu jël leen interview pour jël dimbali. Kenn du yow.
Fa laay tàmbalee li Wally def ci diggante boog Fambaye Dagana.
Fambaye.
Nga nekk ñitu Wally, yow dégg Wally def lu rëy loolu.
Fambaye bi ma ko seetaanee sama yaram dafa daw, waaye grand frère, ma am lu ma la wax. Wally mënatul def sama àddina sama kanam lu rëy, def na lu ne sama kanam. Rey nit rek la Wally deful sama kanam, rey nit rek la Wally deful sama kanam. Daa am rek lu benn secret bu ma lay wax. Xam nga yaa ma gën a xam, sama mag nga, dama lay delloo cër bi. Xam nga, macha Allah, ku la gën jikkoo la gën, ku la ëpp gën xola la gën. Wally xol bi dafa rafet, Wally dafa gëm Sénégal, Wally dafa am yërmande, Wally dafa généreux. Ba pare li gën a garaaw ci moom, Fambaye bi mu koy seetaan kër ga la toog, lu bari duma ko wax ndax moom sax dafa ma tere wax, daf ne ma ni nga ma jegee waroo di wax ndax dañuy foog ne ngistal la. Billaahi wallaahi taalaahi, buñ la yónnee nit ku baax, jàppal ci loxo Wally nga yóbbu ko, mooy nit ku baax.
Coow li bari ci diggante ak Sidi Diop kay ku jege Wally.
Non, non, foofu sax ba duma fa wax, loolu duma ci wax, nañ ko jël. Wally ca kaw la nekk, moo boot drapeau Sénégal, Wally boot drapeau Sénégal, te lépp luy taxal loolu waratuñ cee wax. Foofu dootuma tuddati ay kenn, day indi ay wax. Te nag yabuma Wally ba koy booleeg lu ndaw, yabuma ko, non.
Lu ndaw?
Non, non, yabuma Wally.
Mais lan moo ndaw?
Non, dama ne la seenu seen bii nga gis tey may ñu yéeg ci ba wàcc nii, Wally war cee ñëw yéeg, doo ko booleeg yeneen seen yi tëgg ay xew.
Seen xew yi tëgg seen xew.
Kenn du Wally.
Tey nag li ma naan mbaat dellu na ca ndaala. Malick, kii ñoo bokk Bangirim Ngoone ma soose ale baba Anta Malick Gànna par maa jigéen biram fat ba samba sana safe mbo jërëm. Bon frère, nuyu naa la.
Waaye fay naa la, Cheikh Mamad Fadal.
Mbaa nga jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Lu waral teewaay bi tey ci Gambie?
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant Cheikh Mor Sylla sama sëriñ. Sama teewaay tey li ko waral mooy morceau bi ma pelay bag léegi rek, way Wally Seck Faramareen bi, way wu rëy wi nga xam ne Sénégal macha Allah kenn waxu ko lu mel noonu. Ndax léegi dégg nga ma ne ko bu la jantum nattu tiimee da ngay ubbi néegum muñ dugg ci te xam ne Yàllaay dogal. Def leen ko ni ko Yàlla def mu noppal leen, su ngeen ko deful ni ko Yàlla def mu jaaxal leen. Ne ko simbali mbili mbàcc bëri jikko bëri doole ko gën yaa dëkk maareen. Mariasin may sa biga may sa biga maar coonay sa baay. Bu leen yéem ñay wi, xoolal yax bu dijj bi ñay wi jógee coonay baayam.
Waxoo waxi ko.
Déedéet, xalaatuma ko.
Leneen la ci des mooy tey sa digganteeg Wally tey.
Waaw, macha Allah, diggante bi yaatu na yaatoogul ndax suñu toogaay sax bëriwul, mais damay faral di wax rek Cheikh Mamad Fadal ne nit bu jëfee ba raw la doo mën a wax ba dab ko. Te nit ki bu fekkee ne lu baax bëgg nga ko te xaj na sa doole sax mënu ko, ku koy def ku nekk boo des gor war ko ne jaajëf, yéene ko jàmm. Macha Allah, moo tax ma woy ko woyu rëy wi ba pare nag di ko nekk woowaguma ba soxla naa appel bi lool.
Woowagul.
Déedéet, woo na ma téléphone nii rek waaye woowaguma.
Sa téléphone baa du fay.
Non, non, toujours maa ngi koy déglu. Sama numéro mi ngi ci Papis Ndiaye, réerul.
Dana woote.
Dana woote, maa ngi Waaw, loolu xam naa ko, xam naa ne ku ko dóor yàgg-yàgg dana fayu.
Mariage la, dana woote. Dóor sori boo xàccee rek mu fayu.
Barke borom Tuubaa, nee ko daal Cheikh Fadal, nee ko sama téléphone fayul, toujours maa ngi déglu.
Mariage yaa ko dégg, téléphone am fayul te bàkk na la nag.
Bàkk naa ko de.
Te ku la mës a bàkk wuyu nga ko, wuyu ko.
Dafa leer, dafa leer, macha Allah.
Malick, ki ma taxawal xale la boo xam ni dañ ko ñaanal Yàlla defal ko cat. Muy xale boo xam ne macha Allah ci yar, ci teggin, ci talent. Jaba si rek Alassane, nuyu naa la.
Siyaar naa la mag ji.
Mbaa nga jàmm?
Ñi ngi sant alhamdu.
Lu waral teewaay bi tey Sénégal ba Gambie?
Waaw, li ko waral yomb na, mooy Wally suñu xarit, ñu ànd ak suñu ay xarit Papa Gueye, ay ñoom yelu cuun. Wally ji ñu ngor invité ñu, moo waral suñuy tànk fii si Gambie.
Mais naka réew ma?
Réew maa nga fa ñuy góorgóorlu.
Mais lu ñuy xaar ci Boy Jabaay, ku ne xam ne sa talent ci tëgg, macha Allah, la la ñuy xaar ci Mboy?
Waaw, ñi ngi di liggéey rek, ñi ngi ci aar bi, mais teewul ñi ngi suñu yeneen ay business, mais dinañ retourner léegi def wane suñu bopp. Waaw.
Jot naa tànk tambour majeur tey ji Boy Jabaay tey war na présenté ci Sénégal loo xam ne daan kenn du ko fàtte.
Waaw, incha Allah, chaque jour ñu ngi si di liggéey, di ñaan Yàlla rek Yàlla mottali suñu ay mébét yi ñu nar a def.
Kontaan naa rek.
Kontaan naa bu baax, jaajëf ayo.
Di dox door.
Looloo ma jaaxal Fadel, looloo ma yéem de.
Mais Sénégal ba Gambie, bàyyi leen Gambie ñu baal baal bi.
Non, du loolu Fadel, xam nga dafa fekk ni waykat bi fu mu dem fu ne rek dañ koy bëgg a fekk ji pour wéttali ko, pour bañ mu wéet. Guerre bi mënoon na koo guerre ba mu jeex ñibbi si Sénégal, mais terewul pour suñu xel gën a dal, damay bëgg moom bu geesoo rek yem si ñun. Ñu ngi nii toog, ragaluñ si dara. Fii la ñu toog ba bés bi jeex, ñu ànd ak moom ñibbi.
Yéen yor ci bikaay bi.
Ñoo yor lépp.
Baal leen waa Gambie ñu baal baal bi nag.
Waa Gambie duñ leen may dara, ñox ñoom ak waale ba mu jeex rek ñu ñibbi, lu ñu may ñu jël.
Dégg naa ci yow.